Dañoo liggéeyoon ci Biscuiterie Weex bi jamono yële paase yu yàgg na, toll na si 10 at ak nangam ñaar maanaam ñu fa jógee léegi. Ah, Yàlla dogal nag ñu yoroon ñu suñuy àq ak suñuy yelleef, war ñu koo jox, joxuñ ñu ko. Ñu topp ci di daw guddeeg bëccëg, fu ne dugal nañ fa tànk, dugal loxo, mu te ticc. Ñuy entamé grève de la faim boo xam ne nii waa plus de 400 millions yoroon nañu ko yum ñu war a jox, waaye nangu ñu see jox benn dërëm. Ba léegi ñu ngi def 12 at ci ren. Léegi nag entamé grève bi ñu entamé ni grève de la faim bi, dañu ne bu ñu ko bàyyee dañoo defar benn ba jeex, ndax ñun ci dëkk bi lañ dëkk, ci réew mi lañ juddoo. Nit mënul nekk étranger jógee fee ñëw bëgg a taxaw jaañu doole, jaañu kàttanam ba jël suñu alal tëdd si te duñu ko jox. Fi ñuy taxaw nii tey, gis nga suñu njaboot a ngi ni suñu ginnaaw, suñuy soxnaa ngi fi ak suñuy yaay ak ñi ak seen i mag. Ñu ko bàyyi tànk du dañoo jox lu mu ñu war a jox. Suñu ko joxul nag moom danañ defar benn ba jeex. Waaw. Ñii am na ñu fi ñoo yor seen baay mu génn àdduna bàyyi leen. Ñii am na ñu fi yor seen yaay ñu génn àdduna bàyyi leen ak seen mag yu jigéen wala seen rakk yu jigéen ñi war leen dundal. Amuñu doole pour jàppale leen. Seen lii ñuy am nii lañ yaakaar. Ñu bëgg ñu dimbali ci ngir Yàlla ak yonte bi. Macky Sall dimbali ñu si, fexe bañ jot si.